Mahabbatullah. Ma tëjee ko nettali leen bëgg Yàlla ak coono bi ngeen di daj. Bëgg Yàlla war na tax ngeen bàyyi guddi bañ ko nelaw. Bëgg Yàlla war na tax ngeen jël seen alal def ci. Bëgg Yàlla war na tax ngeen sonn. Dama leen di nettali, dafa am benn waay bu mës a ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ne ko: "Yaa Rasulallah, waa kañ la saa di taxaw?" Saa mooy kañ la bisu pénc, kañ la jugement dernier. Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Waa loo ko xaroo, maanaam loo ko préparé?" Mu ne ko: "Ah, yow Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam, man de préparé wu ma ko julli yu bari, préparé wu ma ko koor yu bari, maa ngi ko préparé bëgg Yàlla ak yonentam." Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Almaru ma'a man ahabba." Nit ki ku nekk ki nga bëgg, kooku ngay bokk ëllëg fi ngeen nekk. Gis nga bëgg nu mu foore. Bëgg Yàlla, bëgg yonent bi. Soo bëggee Yàlla, bëgg yonent bi, fi yonent yi nekk ak shuhada yi ak saalihiina yi, yow foofu ngay nekk. Moo tax fans club Youssou Ndour bu ëllëgee, almaru ma'a man ahabba. Fans club Wally Seck, almaru ma'a man ahabba. Ki bëgg Wally Seck, fi Wally Seck fanaan ngay fanaan.
Waaw.
Yawmal qiyaama.
Allahu akbar.
Fu mu dugg rek fa ngay dugg. Ki bëgg Youssou Ndour, almaru ma'a man ahabba, fi mu nekk rek ngay nekk. Ki bëgg Yàlla ak yonentam, bu mu tiit, kooku fi Yàlla, fu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ak saxaaba yi ak waliw yi ak shuhada yi ak nabi yi ak saalihiina yi, foofu lay nekk. Ki bëgg Bob Marley, fi gaa yi Bob Marley yeeg ñay Bob Marley fa ñu ne, fa ne. Almaru ma'a man ahabba. Xam nga li tax? Ki nga bëgg da nga koy topp, da ngay topp loolu. Bu tëbee nga tëb, bu feccee nga fecc, bu daanoo nga daanu, bu sëpp galañoo jël bopp bi teg ci suuf nga sëpp galañu. Almaru ma'a man ahabba. Bu dee ci àdduna nit ngay bëgg mu def yëfi dof nga def ko, mu takk ab jaaro nga takk, mu xar tuwe bi nga xar ko, mu wàcce tuwe bi nga xar ko. Yàlla ne ko wàcce na tuweem nga wàcce, fecc na nga fecc, mooy na Yàlla nga moy. Kon nag ànd leen, fii laa koy dugal, wal iyaazu billah, muy safara jahannama, ànd leen. Yaa ko bëggoon, ànd leen. Dangaa bëggoon Yonent sallallahu alayhi wasallam, dangaa toppoon sunnaam, da nga bëggoon turu Yàlla yi, bëgg Yàlla ba mu fees sa xol. Yàlla dana la jox maqaama yonent yi ak wali yi, ndax bëgg gi rek.
Est-ce que
Ki bëgg, boo xasee bëgg Yàlla ak yonentam rek, am nga maqaama waliw bi gën a mag ci àdduna.